Ci mbir yu mel nii.
D'accord.
Voilà.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Sëñ Modou.
Lii damay am loo xam ne du ma bàyyi mu jàll. Gis nga, on a beau vouloir relativiser, li xew c'est très grave. Fekk na ni nag nit gënul nit, bakkan gënul bakkan. Maymuna gënu fi benn Sénégalais, bakkanam gënul benn bakkanu Sénégalais. Loolu mun nañ ko nangu, mais dafa di amit moom it personnalité publique la. Day niroog télé bii ñu toog. Papa Ngagne Ndiaye n'est plus n'importe qui dans ce pays. Maïmouna n'est plus n'importe qui dans ce pays. Dañu nekk ay Sonko n'est plus n'importe qui dans ce pays, Khalifa n'est plus n'importe qui dans ce pays, Macky n'est plus n'importe qui. Am na Sénégalais buy dee, benn rajo du ko wane. Mais am na koo xam ni lu ko dal Sénégal yëpp yëgandoo ko, parce que dimension moo ni toll. Ba pare muy jigéen ak gis nga Maïmouna Ndour na mu mel ak na mu bindoo. Jigéen gëw ma sax war a yëkkat diine am na lu mu ci wax. Jigéen boo koy dóor sax, yaakaar naa kawas nga war a jël wala kii ku tiim lexu jigéen traayoo ko di ko baddax, kooku noonu daa feebar. C'est très grave li xew. Buñ ko jël di ko relativiser, di ko nooyal, parce que itam bakkan, c'est vrai, mais bu ñu waxee communication violente, comme ban politicien moo fi taxaw wax ba ni combat bi nekkatul ñu toog ci biir néeg yi di bind ak toog ci bureau yi, bu laajee bakkan sax jar nañu joxe suñu bakkan? Ban politicien moo fi tudd kàddu gi ni mel? Moo ko fi waxoon. Le combat s'annonce mortel, jaratul toog ci biir néeg yi di def ay clavier gu demee noonu. Du moo ko fi waxoon? Kon bu ñu toog mi tollee jamonoy relativiser, nañu teg VAR.
D'accord.
Le discours le plus violent en politique dafa am fu mu génne dañoo.
May ma tuuti. Maanaam non, du question tontu, mais moom it dafa mi ngi defar, mais dafa wax lu gën a garaaw li nga xam ne moom lay defar. Ñun nangu nañu ne Maymuna mënut a bokk ak beneen jigéen bu ñu xamut. Suñuy wax mooy ñu ne jigéen faatu na wala nangam faatu na nangam, loolu nit ñi xam nañ ko. Ñiy wax yëpp dañu war a jóg taxaw wax. Ku dee ni nga amee bokk noonu lañ lay jooyale. Maanaam tey ni journaliste yi mën a xamee ne lii nangam, loolu dëgg la. Mais chef de l'État warul mën a yemale ne parce que benn bakkan ministre moo kii wala doomam wala nangam que ñi nga xam ne ñi ngi faatu démb. Foofu la ñuy waxee ci ñi nga xam ne ñi ngi leen di dégg, foofu la ñuy waxate. Beneen bi mooy le combat s'annonce mortel. Mooy non, mooy ñu ngi ñuy rey. Ñaata nit la ñu gis fii ñu rey leen? Maanaam tey loolu moo jur lii, ndax tey lii ñu bëggoon def, dañu waroon a bàyyi Sénégal ñu def ko yéeg ci di ko doonante. Wala dañoo war a taxaw. Man réew mi jaral na ma sama bakkan. Man réew mi baax jag jar na sama bakkan. Loolu maa ngi koy wax fii.
D'accord.
Loolu noonu sama bakkan bi dem te réew mi jëm jar na ko.
Kon dolli ko ci. Je veux pas être injuste ak yow. Ah, baax na. Ah, d'accord. Kon baax na noonu. Saa wolof kay laa dul may dara, waaye yow moom naa la may, moom naa la may. Mu ngi noonu kon.
Tey jàmm ju mat sëkk laa andi.
Voilà, mu ngi noonu mbokk yi. Kon looloo nekkoon suñu point bu njëkk mu ñeel manifestation yi nga xam ne amoon na tey, ba ci réero bi nga xam ne am na ci. Gis ngeen fi mu ñu indi ci débat. Donc mu nekk kon point bu yaatu boo xam ne buñ ko toppoon itam.
Waaw. Xam nga man, Yàlla dafa def man Kër Massar laa dëkk. Mariama Sagna, dañoo bokk quartier. Waaw. Waaw, Mariama, man ñiy wax nii dama ne bi ñuy faat Mariama fu ñu nekkoon? Te gisuma kenn yéey ci yàbbi. Dégg nga, mais may mun na li ko dal, mais kooku kan amul benn nit bu normal bu koy nag bu mu dul naqari. Dafa ñaaw. Nee naa la man bi ma gisee image yi sama xol dafa jeex. Mais li man kay li ma métti mooy dafa mel ni, dégg nga, ñañ rayoon moom lii gën a garaaw rey gañ leen rey. Parce que man Mariama bokk na ci li ma métti. Waxuma enquête yu yéex yi ñu ngi naan ñu ngi ci yoon ak yooyu, mais dama gisul politiciens yi yéey ci yàbb ci. Dafa mel ni daal ñoom Mariama déegi intéressé wu leen. Man deux poids deux mesures yooyu, loolu moo ma naqari. Te dama bëgg sénégalais yi xam ne wallahi bakkanu doomu aadama bu ñu ko faatee, la ca war defoo ko, bakkan boobu day royaat, day wàll ñëpp lay wàll. Tey su fekkoon ne Mariama bañ ko faatee, la ca waroon a def def nañu ko, taxawaay yi ca waroon a def def nañu ko, konoon tey lii du am. Mais comme defuñu la ca war nag, bunt bi day ubbee ko rek, kenn xamul fan la.
D'accord.
Te ni ñuy waxee ci Maymuna, nañ ñu dimbali ngir Yàlla. Nañu wax affaire Mariama Sagna balaa nguur gi di jeex, parce que Mariama mooy premier martyr ci waa Pastef. Boobu président Ousmane sax tollul fi ñu faat ko ba léegi dara leerut.
Ñoom seen nguur a ngi nii di jeex.
Lan moo doon bii bi? Non, dama ne xam nga, non, dama koy fàttali loolu li muy wax ni.
Waaw.
Xam nga manifestation bi tey, xam nga la moo doon bii bi? Mooy amnistie bi la ñuy xeex ngir bakkan yooyu ngay wax.
Waaw, léegi man Mariam, man waaw, man Mariam.
Non, loolu moo doon bii bi, moo doon
mbiru Mariama. Nañu leeral ñëpp, mais nañu leeral itam bus ba ñu taaloon sànni ci cocktail molotov, maanaam bakkan bu fi rot war nañ koo leeral. Jarul ñuy seppi la bokk sama camp la bokkul sama camp, parce que bakkan gënul bakkan.
Effectivement.
Mais lii
Nit gënu fi nit.
D'accord, déggul, da nga maa déggul.
Imaam akamaa la dégg.
Waa déedéet, da nga maa déggul.
Kon
Parce que wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla, man mi tàmbali di naqarlu li dal Maymuna. Paaka buñ ko jam ma koy naqarlu. Mais kooku man buñ rayee nit kay xanaa junni yoon laa ko Te Abdul Xaadir.
Bis bi sax ban at la?
Bis bi
Te comme Maymuna day jigéen.
Maymuna ban at la?
Man ñi ñu faat ci góor ñi.
Non, Maymuna la.
Saaw la may leen ñu.
2017 xaw ma 2000.
Mariama ban at?
Mariama Sagna.
Ca yu njëkk ya la daal.
Yu njëkk ya kay.
Waaw, da ngay dem bay kii. Léegi maanaam tey bu fekkee ne lii ci ñi ñu faat. Man dañoo faat sama rak. Waaw. Koo xam ne ñoo bokk baay. Sama doomu baay dañ koo faat. Moussa Dramé ca Ndofane. Bu doon affaire mbokk la, kooku laay wax.
Dëgg la de.
Mais comme Maymuna day jigéen, ma indi jigéen juñ faat bakkanam. Maymuna liñ ko def neexuma de. Waaw, mais Mariama dama bëgg ñu lijjanti ko parce que moom la njëkk a faat.
Ñu ànd ceeg yow, imam.
Waaw, d'accord, léegi waaw, loolu rek laa bëggoon a leeral, loolu rek laa bëggoon quoi.
D'accord, merci beaucoup, jërëjëf. Kon looloo nekkoon kon poñ bu njëkk bi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee. Ñu jàll ci beneen bi. Beneen bi nag dafay inscrire ba tey ci contexte bi, ndax mu ngi ñeel dialogue bi nga xam ne njiitu réew mi woote woon na ko. Lii nii yëpp nag pour ñu mën koo saafara, moom njiitu réew mi nee na faaw ñu jaarale ko ci dialogue. Dialogue bi nag bëgg bëri na ay rëq-rëq yoo xam ne jot na ci am, nañ ko waxtaanee, ndax moom njiitu réew mi nee na réew mi dafa soxla njëggal ak juboo, juboo ak njëggal. Juboo ak njëggal boobu nag ni tubaab bi di wax, dafa am ay préalable, nga am lu ko jiitu. Loolu ko jiitu nag faaw ñu yegg ci balaa ñuy dem ci loolu. Buñ ko contourner nag, amaana mën nañu dabaat. Loolu la ñuy waxtaanee ci ñaareelu ponk bi. Ismaïla, bu dee jekk na rek, bu ko defee ñu dugg ci muy yan leçon la ñu mën a tirer d'abord ci conclusion wu dialogue bi balaa ñuy ñëw ci mbiru amnistie bi. Donc yan leçon la ñu mën a tirer wala ban lecture la ñu mën a am, jàngat bi nga xam ne mën nañ ko am ci conclusion yi nga xam ne génn na ci dialogue national bi? Ñaar yi gën a fës yi nga xam ne mën nañ ko jàpp mooy li nga xam ne mooy élection yi ñu war a amal le 2 juin ak njiitu réew mi nga xam ne ñoom waa commission politique bi nee nañu dañuy suggérer à ce que njiitu réew mi wëyal ba keroog le 2 juin ñu amal élection bi. Bu ko defee ki koy remplacer mën koo remplacer. Ñu def benn tour de table, bu ko defee ñu apprécier loolee nga xam ne mooy proposition yi nga xam ne njiitu réew mi war na ko jot altine. Bu ci noppee jébbal ko Conseil constitutionnel, moom itam mu saytu ko, xool lan la ci mën a wax.
Bul commencé ci Saa Wolof de, c'est un marathonien.
Ñu tàmbalee ci yow kon, ayca.
Li may wax ci dialogue bi mooy dafa am ñoo xam nga saa moom coureur de fond la quoi. Am na ñoo xam coureur de vitesse la ñu. Moom bu jëlee kàddu gi day mel ni kuy def marathon.
Non, bi yoon moom fond bi daf ñu ciy jàppale.
Waaw,
Fa tam amuñu condition boobu.
Voilà, te moom nag daa am condition.
Rapidement leen wala ma activer chrono bi.
Non, xam-xam bee bëri. Xam nga bu sa xam-xam bëree doo mën a tënk.
Waaw, mel na ni
Tënkisme da lay të. Léegi mbir mi yëpp mooy dafa am dialogue et dialogue.
Donc ku nekk am na 5 minutes alors.
Waaw, dafa am un dialogue souterrain bi am ci suuf, am dialogue au sommet de la montagne, am dialogue visible ak dialogue invisible, am dialogue concret ak dialogue virtuel. Mais quoi qu'on puisse dire, dans un pays il faut dialoguer. Xam nga lan la Sénégalais yi demoon ba garaawal ko? Dañoo garaawaloon dialogue, te dialogue ça participe à la respiration d'un peuple et d'une démocratie.
Bëri na li mu réglé de.
Waa kër sax, jëkkër ak jabar sax dañuy tas, am problème, kilifa yi daje dialoguer. Nit wax na fi lu metti soxnaam, dialogue moo ko indiwaat ci kër gi. Nit wax na fi lu metti doomam, dialogue moo ko dugalaat ci kër gi. Mais dañoo demoon ba fii nii nit ñi dialogatuñu woon, dañoo logoon, te log bi ñu logoon ay mer la. Vous comprenez? Dañu koy wax histoire du monde, aussi loin que les gens remontent dans l'histoire de l'Antiquité, Les conflits, la plupart du temps, se sont réglés autour d'une table. Guerre mondiale jaar na fi, apartheid jaar na fi, Rwanda jaar na fi, mais Sénégal dafa demoon ba à un moment de notre histoire, dialoguer est égal à être un traître. Nit ñi dem ba yaakaar ni ku dugg palais jàkkaarloog président de la République ne da ngay waxtaani réew mi sax, traître nga. Ba dialogue bi ñu fi njëkkoon a woote, Xalifa ma ca demoon, daanaka loolu dakaa juraloon ay njombe. Ña ca demoon yëpp ñu leen di regarder comme des traîtres. Dem ba Pape, je dis Pape Ngagne, Pape Alé Niang mujj moom di laaj dialogue de la dernière chance. Kon tey dialogue nag, ñaari camp ñoo koy def, te souvent ñu déggoo du ñoom ñooy war a dialoguer. Dañuy war a xool ñu juboowul wala ñu am ay problème, ñu dialoguer. Te gis nga, booy dem ci dialogue, dafa laaj ay consensus, day am looy laaj, day am looy bàyyi, ñu jéem a retrouver ku nekk nag dépasser sa amour propre ak sa orgueil. Mais dafa dem ba da ngay nekk ci benn camp, ñu yaakaar ni boo waxtaanee ak président, tu as trahi le peuple. Te olof saa wolof moo ma gën a dégg wolof. Olof dafa ne sukk du la tee yóbbaale say óom. Te am na wax joo xam ni wax ko fañ ko war a waxee wala wax ko kan ko war a wax, day fekk du dekk nga sànni say wax. Réew mi, bu dee ñun ñëpp Sénégal moo ñu ñor, man du ma nekk dans un pays, ah, parti ba ma bokkoon man wala ba ma bokk, leader ba ma doon àndal wala ki may àndal muy le docteur Cheikh Tidiane Gadio, dama ne ko man soo demul ci dialogue bi, sama position personnelle la, da man mun naa la weddi, ndax yow dama gis ni Sénégal, àdduna yëpp dañ la nangul ni tu es un homme de dialogue. Côte d'Ivoire ba nga dëkkul, am nañu problème seen biir, nga dem waxtaan ak ñoom ba ñoom ñu dialogué. Madagascar nga kazalik. Kon bu dee sa réew nag la ñu dem ba naan crise mu ngi fii am, ñu woote dialogue, dang caa war a dem. Parce que on ne dialogue pas pour intégrer le gouvernement, on ne dialogue pas pour dire que ah, Macky, lépp li nga wax dëgg la. Mais yow am nga xalaat boo xam ne yaakaar nga ni yow boo ko xalaatalee ak keneen indi, bu ñu dajalee xalaat yi gën, bu ñu ko defaree, ñëpp lay jëriñ, réew mi lay jëriñ. Moo tax man ma nekk un partisan du dialogue, quelles que soient les circonstances dans un pays. Mun naa dem dialoguer ak yow, wax la la may xalaat, te du tee du ma mus a ànd ak yow, des ak samay conviction.
D'accord.
Looloo taxoon.
Proposition yi ci génn nag, yow loo ci xalaat?
Proposition yi ci génn, bi ci nit ñi bëgg a gën a fësal. Dama bëgg ñu tee ci. Am ni amnistie par exemple, amnistie boobu.
Mooy suñu dernier Point, bàyyi ba ñu egg ci.
Eggaguñ. Mais bu Karim ni dañ ko tooñ, Sénégalais yi wax te Yàlla tax yëpp dañuy xam ni Karim dañ ko tooñ. Karim Meïssa Wade waroon bokk ci élection yi, bokkoon parti bu toll ni PDS. Ñu ne ay double nationalité, moom mu renoncé nationalité ba ñëpp gis ko, ñu nar ko cee génne. Te moment biñ ciy génne Karim, am na Rose Wardini ni mu naroon prox ndollu nekk ci même cas bi, naroon cee bokk. Kon ñu intégré waat ci Karim, dama gis ni lu jaadu la. Bu comme ne am ay candidats yoo xam ni on a beau vouloir chercher à les diaboliser, dañ leen a tooñoon. Ñi ñu tuddee woon, ñi ñu tuddee les spoliés, wala ñi nga xam dañ leen spolier, ñi nar a bokk ci élection yi sax, xam nañ ni Conseil constitutionnel bëri na lu fa xew loo xam ne jëm ci wàllu parrainage yi, ñenn ñi ngi ñu bëgg a génne te ñu liggéey liggéey bu set wecc, logiciel ak ay ordinateur bu bëggee tax ñu nar leen cee génne. Parce que dama ciy tënk, dafa mel ni ñu doon examen, nit ñi noonu lañ ko jàppee: ñii jàll nañu premier tour, ñii jàll nañ deuxième tour, ñii échoué nañu. Mais ñan ñoo jàll premier tour? Boo ci génnee ñi nga xam ne parrainage parlementaire quatre la ñu woon: Habib Sy, waa Pastef fa ko jox; Ousmane Sonko, parrainage parlementaire la demee woon; Khalifa, parrainage parlementaire la demee; Amadou Ba rek moo ci naroon demee parrainage des élus. Ñeneen quatre yi leen mottali, Anta Babacar Ngom la woon, docteur Daouda Ndiaye, Chéri kii Dieye, Cheikh Tidiane Dieye, mu mot neuf. Ña ca des yëpp, Jomaay sax dañ ne ko woon yow motoloo ba mu mujj dugg. Kon Sénégalais yi xam nañ ni parrainage waxul woon dëgg, loolu dañ ko waroon joyanti. Loolu nag bu demee ba nit ñi di ci waxtaan, lépp waxtaan la. Bu ñu waxtaanee, ñi dinañ am lu ñu bàyyi, am lu ñu nangu. Fa tabaarakallaa, balaa may def affaire de saa wolof.
Jërëjëf, jërëjëf imam. Ñu ñëw ci yow ci proposition yi nga xam ne génn na fa.
Waaw, man xam nga dama bokkoon si ñu jàpp ne lii du dialogue. Ñu wax ne tamit ku respecté sa bopp, fonk sa bopp, doo ci dem. Wax dëgg Yàlla man.